حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لي زمان بلي.
Yéen ñi fi teew ñëpp, ku ci nekk ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, di jéggulu ci dérangement bi ak déplacement bi. Ah, balaa noo tam nag, bu ñu sañoon imaam ratib bu dëkk bi muy Baye Issa Gueye mu joxew dog, ñu doog a tàmbali ci waxtaan wi.
Waaw taala xëy naa tëje ko salaatul fatiha, ñu ñaan ci Yàlla mbas mi ci réew mi, àddina bi, Yàlla na ko sunu borom jëlee. Bismillah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillah.
Allahumma
salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Woote jàmm la rek. Sunu mbokk yi jóge Thiénaba, muy Serigne Mansour Ndiaye ak sëñ Guèye mi, ñoo indi woon teraanga ci dëkk bi. Ma bëggoon sax balaa maa tàmbali, comme ay gan ngeen, ma présenté leen ñi nga xamante ne ñoo fi teew. Kële sëñ Matar Guèye, moom mooy représentant chef de village bi, rakku chef de village dafa, il est un peu souffrant, moom moo ko fi teewal. Kii mooy Serigne Issa Guèye, moom mooy imam ratib bu dëkk bi. Ah, kii mooy président groupement féminin bi di Soxna Thiané Seck. Kii moom mooy Alaaji Guèye di trésorier CGE bi. Soxna si toog moom mooy présidente CGE bi, ñu naa ko Mbayang Dieng. Kële di Soxna Sini Dieng, moom moo dëkk ak jàngalekat yi. Wax dëgg Yàlla, di ku dimbali école bi, jàppale école bi ci bépp wàll nag. Ñee yaakaar naa xam ngeen leen, ñoom waa kii la, Mamadou Badiane la ak Pape Mori Mbaye. Ñoom ñëpp tamit ay acteurs de développement la ñoo xam ne ñu ngi yëngu ci tund wi ngir lu jëmale dëkk bi. Ñooñ daal mën nañu ma fi ak équipe pédagogique bi, monsieur Ndiaye ak monsieur Sène, kii xam naa ki moo ko ndax parce que ñoo ne ci période de composition. Waaw, comme ni ma ko wax ci tàmbalikaay bi rek, jàmm la rek. Ñii daal ñoo dégg sunu yuuxu fo Mamadou Badiane Male di doomu maire Soxna Fall dëkk dal jàmm, moo àggale sunu yuux foo xam ne xëy na ñun mënuñu ko foon a àggale, ba xëy na lii juddu ci tey jii moo di que ne jafe-jafe yu ñu nekk, yaakaar naa bi ngeen ñëwee constaté ngeen ko. Lii abri provisoire la, defar nañ ko, góorgóorlu nañ ba defar ko. Léegi nag ñoom nag bañ ko déggee, ñoom tamit fekk ñu ndeke ñoom ñu ngi ci liggéey boo xam ne ndimbal école yi la. Ci lañ ne kat ah, occasion la, kon nag waa Kelle gële nañ leen dem wallu ji leen, ak lu ñu sori sori nañ leen déplacé wu ñëw fa. Te loolu la ñu def, loolu lañ ñu defal, ñëw indil ñu. Yaakaar naa li ñu indi ñoom dama koy bàyyi ñu waxal ko ak ñoom. Mu nga ne le, xam naa nañ ko kii, mu nga ne ngeen constaté ko incha Allah. Wax dëgg Yàlla, ñun tamit ñu ci am, man en tant que directeur d'école, suñu xol ak membre équipe pédagogique bi yëpp, suñu xol sedd na ci kuy, parce que yaakaaruñu ko woon, fooguñu ko woon, daf ñoo bett. Waaye nag mbettum mbégte moom jàmm rek la. Suñu xol sedd na ci guy, wax dëgg si Yàlla. Lii daal jàppale école bi la, te jàppale école bi mooy jàppale dëkk bi, parce que dëkk bi moom moom école bi. Loolu nag mbégteem équipe pédagogique bi yëpp mu ngi ci. Ah, liñ ci raxaat daal mooy que ne xam nañ ne comme yéen ay acteurs de développement ngeen, ak si ngeen ak seen teraanga, yéen a ngi ko fas yéene teg ci sunuy loxo. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ba ñu ko utiliser ko à bon escient, ba nga xamante ne daal lépp ñu teg ko ci fu leer nañ, ba mu ñëpp xam ne fii la dugg. Dégg nga, ginnaaw bu loolu jàllee nag, xam naa dinaa bàyyi chef de village moom mi ko fi teewal, xëy na mu sànni ci kàddoom, imam wala ak président CGE bi, trésorier bi, ak kii ku ci am solo looy xalaat rek. Ndax wax dëgg Yàlla, bon, mënuñu ne Du conférence, du meeting, du kii geste réception la rek. Vraiment ñu xam ne tamit période dañoo fekk ci période yoo xam ne nous sommes en composition, xat na trop. Daanaka membre pédagogique, équipe pédagogique sax pour ñu ñëw fi, parce que ils sont en surveillance, dañu nekk dans les salles. Kon Baye Matar, ah, xanaa nga sànni ci kàddu ci turu borom dëkk bi. Waaw, bismillah.
Ngi leen di wax ñëw leen, ñëw ngeen ci seenub dëkk, dal leen jàmm. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu lool lool lool, ndax boroomu dëkk moom, lu nit def ci dëkk ba moom la ko defal. Lii rëy na lool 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 ci ñun. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na leen saa boroom dolle dimbali ba lii ngeen di dox, maanaam ngeen àgg ca fa ngeen bëgg a àgg. Lu rafet moom, lu rafet la ko koy fay, waaye ñun defe naa ni tey jii lottu nañu ci fay leen ko. Waaye nag Yàlla nañ Yàlla dollee dimbali, musal ñu ci seytaane. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa am addis bu mu wax, mu ni: "Man kaana fi ajati aqihi yakunu laa fi ajati." Képp koo nga xam nekk nga sa aajoy mbokk, Yàlla dina nekk sa aajo. Kon Yàlla na Yàlla nekk seen aajo ba mu kawe seen njort. Ni sunu xol sedd daal, sunu làmmiñ mënu koo tudd. Waaw, ëmboon nañ lu ëpp lii, waaye nag xol moom bu feesee rek moom day am fu muy yem. Waaw, jërë ngeen jëf.
Waaw, tubaarkàlla, comme ni ko sama rakk ji waxe, Matar, moom laay waxee. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, ndax li ngeen def, def ngeen lu rëy, lu am solo, fa tubaarakàlla. Kon du nu man lu may sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla. Fa ngeen bëgg a eggale seen biir daal, yal na leen Yàlla jàppale ba ngeen egg ko fa. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: "Yërëm leen ñi ci seen suuf, ñi ci seen kaw yërëm leen." Jant bu ngeen yërëmee ñi nga xam ne yaa leen tane, ñu féete la suuf, nga dimbali leen, Yàlla dina la boole ñeneen ñu la féete kaw, ñu la dimbali. Kon yal na Yàlla dimbali leen. Fa tabaarakàlla, kontaan nañu leen, dañuy bàyyi Yàlla rek, ñaanal leen Yàlla. Fa tabaarakàlla, jërë ngeen jëf.
Association des élèves étudiants ressortissants de l'école de Kell. Il s'appelle, mu ngi tudd Mambay Mbeng. Fii la jàngee ci école bi. Bisimilah, Mambay.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baal àq, di leen balu àq, di balu àq te aussi mag ñi nga xam ne ñoo fi teew ci déplacement bi ñu leen déplacé. Vraiment samay kàddu xam naa du ci bari, parce que jotaay bi laajul muy yàgg, mais damay wax ci turu élèves ak étudiants yi nga xam ne ñoo jànge ba génne ci école bi tey, ñu dajaloo ci benn association. Yàlla dogal ñu teg ma ci seen kanam, may président bi. Vraiment tamit aussi, wax dëgg fa Yàlla, bi ma déggee geste bi nga xam ni waa Thiénaba Horizon, nekk benn mouvement politique bu nekk au niveau de Thiénaba, di ko envisager pour def ko, dama ci ànd ak ñoom, encourager leen ci, jàpp ci vraiment, di ci communiquer ak ñoom ba tey ñu agsi fii nii. Te loolu su ma koy def, maa ngi koy def ci turu élèves ak étudiants yi nga xam ni yëpp ci école bii lañ génne woon. Comme li lu ci waay def, ñun jàpp nañu ñun nga ko defal, parce que ñun ñu ngi doon regroupé wu di defar suñuy carte de membre ba commencé nañ di ko jaay. Lépp ñu bëgg ci ay fonds yoo xam ne suñu ko amee ci école bi lañ koy delloosi. Kon suñu gisee benn mouvement bu jóg ñëw andi soutien bu toll ni bi nga xamante ni Thiénaba Horizon indi na ko, duñ man vraiment lu dul rafetlu ko, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom dolli leen a jàppale bu baax, dolli leen a kartanal ba li ñu andi fii nii suñu borom gën koo yokk, gën koo ful, ba bu ñuy ñëwaat fii nii ñu ñëwaat ci beneen dimension bu gën a kawe bi. Yaakaar naa daal, en somme, kàddu yooyu daal yow mënuma ko cee bañ a sànni. Vraiment Mansour, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Badiane mi nga xamante ne aussi alerte bi ci moom la jógee, moom it wax dëgg fi Yàlla muy ku ñàkk kiñaan, koo xamante ni vraiment defar rek moo ko tax a jóg. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant Pape Mory, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ci panel yi nii yëngatu, mais vraiment lépp luy doxal côté bi ñu nekk rek, vraiment ñoom moom ci la ñuy kii. Thiénaba Horizon, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen yóbbante nuyoo tamit aussi vraiment ci Khalifa Ndiaye. Ngeen nuyul ñu ko bu baax, xamal ko ni ko population wu Kell Gueye mbaa leen dal jàmm. Vraiment ñëpp kontaan nañ ci acte bi nga xamante ni def ngeen ko. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Maa ngi leen nuyu seen tur ak seen sant. Man nag wax ji bariwul, dama xawut a mën a wax rek, waaye kontaan naa ci li ngeen def. Wax dëgg Yàlla, lii moom rafetlu nañ ko trop. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm rek, kontaan nañ trop. Merci beaucoup.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi leen di nuyu, leen siyaare. Waaye nag jiital nuyoo bi suñu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci commune Thiénaba, muy xalif général bu Thiénaba, sunu Abdourahim Seck, di ko ñaan Yàlla fan gudd loolu ànd ak wér. Waaye sëñ Mor Kan bu Mbaale, ñu ngi koy siyaare moom itam, di sàkk ci moom ñaan bu baax. Di siyaare sëñ Bousso Bangaaj, di ko siyaare, di nuyu waa Kalaaj Abdou Dieye gépp, leen siyaare. Di nuyu ki nga xam ni mooy sunu baay Issa Gueye, di imaamu dëkk bi ak représentant chef de village, ñu ngi koy nuyu. Vraiment di nuyu directeur école bi, di ko siyaare bu baax, di mbokk ci ñun. Vraiment ne borom xam-xam lu ko Yàlla dimbali, ñu ngi lay sant di la silee bu baax, di la jaajëfal. Waaye ñu ngi nuyu Pape Mouri Mbaye, di ko siyaare, di siyaare Mouri Badiane bu baax a baax, di siyaare sunu xarit muy Mambay, moom Yàlla dañoo boole ñu daje rek bëggante. Loolu moom vraiment kóllëre rek lu seq man ak moom la. Di siyaare mboolem kilifa ni fi nekk yëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye di nuyu nag ki nga xam ne moom laa ànd délégation, muy Mansour Ndiaye, di magu Ibrahima Khalifa mi nga xam ne moo ñu yebal fii, ak sunu mag Seynou Khoule ak Talla Diagne ak man Talla Gueye, coordonnateur Thiénaba Horizon. Kaddu yi nag moom kaddu sant Yàlla dong la, ak kaddu yu mbégte ak kaddu yu kontante, ndax wax dëgg Yàlla, Xalifa Ibrahima, ku ne xam ne waajuram ci commune Thiénaba muy Alxaaji Madické Ndiaye, moom mooy waajuram bu góor. Yàlla def na bi mu fi jógee ba léegi, fi mu toogoon ay doomam rek muy liggéey ak jaamu Yàlla, donc ci la nekk ba léegi si. Xalifa nag Ibrahima, comme li leen dal rek moo ko dal. Thiénaba Seck la jàngi école ci Ibrahima Seck, ba am entrée en sixième, dem Khombole, jóge fa dem Dakar, am bac, ñëw Kees, dem doog a dem France, àggale am njàngam. Bi mu ñëwaatee nag, vraiment xool commune Thiénaba, xam ne wax dëgg Yàlla commune bi suñu kilifa yi fi jaaroon ci wàllu politique, macha Allah, jàmbaar lañu. La ko dalee ci sunu baay Mbay Samb, jaar ci Baye Cheikh Gueye, jaar ci sëñ Talla Seck sénateur, jaar ci Abdou Ñing, ba président Maître Talla Diagne mi fi nekk. Vraiment seen engagement ak seen yéene ci commune Thiénaba, kenn ku ne def ko sa kem kattan, def say ñaan, def say pexe, ba léegi sax yaa ngi am yéene ak engagement. Mais nag xam na ni ndono mënul ñàkk, te comme ñoom ñooy seen i doom ne seen keppaar, ñu ne kat nañ tàllal suñu loxo askanu commune Thiénaba bépp. Woote bañ nañ sax ba daa jël partem teg ko nële, woote mouvement, bañ a dox benn couleur parti, ndax couleur parti baax na, mais dina àgg foo xam ni parti day gàllankoor maanaam commune développement, parce que boo kenn nga ne parti la nga cee wékk rek, donc yow boo ko bëggee du la ko mën a jàppale noonu. Kon boo defee mouvement nag, woo nga nekk APR, woo nga nekk PDS, ka nekk Réew ma, ki nekk ASI, ki nekk Pastef, ki nekk PUR, ki nekk Bokk Gis-Gis, ñëpp woo nga ñëpp, bàyyi woo kenn. Rafet lii nag moo am solo, ndax xam nga ni Mame Mbaye, ku ne xam ne mu ngi ci kaa Talla Diagne di sunu xarit, Pam Mouri moom tamit mi ngi yëngu ci kaa Abdou Ñing, Badiane mi ngi yëngu feneen, ñu yëngu feneen, mais suñu rafetal ak suñu boole suñuy doole ak suñu bëggante ak commune bi intéressé ñu, moo tax tey ñooñu mën ñoo teew tey, mën ñoo tatagal. Kon exemple boo xam ne wax dëgg Yàlla ñun vraiment dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax kenn ku ci ne tey engagement bi nga jël tey mooy commune Thiénaba, vraiment ne baax ci sa loxo wala nag li baax na génn yow ci sa làmmañ, vraiment nit ñi dégg ko ba mën cee dox. Comme Badiane bi mu wootee wax li mu wax, vraiment ñëpp rafetlu ko, ñëpp jël engagement. Gaa na Khalifa Ndiaye ne comme demoon noonu nag, dinaa jël engagement jël benn tonne ciment barkeeloo ko vraiment Kelle. Su ko defee commencement rek la, ndax loo gisee ñuy filmé nii sax am nañ partenaire yoo xam ne bay def lu baax rek Yàlla dimbali la. Bëgg démb la ñu woo, audio bi sax xam naa day xat, waaye ko ñu tegal leen ko, mu wax ni vraiment fépp fa ngeen demate na ngeen ko filmer, ngeen envoyé ñu ko fële ca France. Incha Allah lépp lu école yi soxla dañ ci taxaw pour incha Allah jàppale leen ci ak hôpital yi pour mu leen ko envoyé ngeen joxal ko population yi. Kon moo tax ñu indi lii saa bu doon loolu Yàlla xam na ni dañu ko indi rek def ñaan, sàkku ñaan, présenté wu delluwaat. Waaye comme ñoom dañu bëgg preuve, moo tax ñu def lii. Mais du loolu rek la, mais du politique ba leen loo xamante ni si donc loo xamante ni moo jar ñu indi ab télé ba rajo nangam nangam, mais loolu moo waral lool pour wane exemple boo xam ni ñoom li ñu si yaakaar ñun vraiment ñu ñëw ci askan wi vraiment di ko jàllale ci ñoom mën koo gis. Vraiment daal Ibrahima Khalifa Ndiaye daal rafetlu na engagement yi, kontaan na ci yéen. Donc li Mame Mbaye wax, mouvement lañ yor, parti politique mu Thiénaba Horizon. Lii bëgg-bëggam nag incha Allah mooy soxla na maire Thiénaba. Comme Mame Mbaye xam naa dañu koy baal ñu jàll foofu, doo fi politique tuuti mënul ñàkk. Soxla na maire Thiénaba. Waaw, sën la nag, borom xam-xam la, vraiment woo na ci ñëpp. Mame Mbaye tàllal na la loxo, Modou Badiane, Pape, ñëpp ñu ngi tàllal loxo ñëpp, kilifa yi dëkk bi ñëpp, jigéen ñi, góor ñi, bàyyiwuñu kenn. Ndax vraiment am na yaakaar te am na borom xam-xam yoo xam ni Lëkkaloo na ak ñoom, am na yéene joo xam ne ci commune Thiénaba, incha Allah, li kilifa yi manqué la woon, moom fas yéene naa ñu pour mottali ko pour moom ak ci askan wi. Ndax ku ne xam ne ni yoon wi ba léegi yoonu baax amagul te war naa mën a am. Ku ne xam ne ni santé bi des na lu baree baree bare. Ku ne xam ne ni njàng mi des na lu baree bare, ndax vraiment selaan si wër ak classe yi nii ay nit di fi jaar bàyyi ma yi ba léegi àndagul ak jamono. Kon lii bu ko tubaab bi kii sax daanaka di bëgg a nekk yàddaange ci suñuy kilifa yi politiciens yi ca kaw président ay kilifa yi mel noonu, ndax war dañoo passé fi bu yàgg. Incha Allah yéen lañ yéen ci école mooy fas yéene ko muré ba mu nekk benn bunt xam da ngay tëj di tijji mën a am kaaraange bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu daal wax dëgg Yàlla moo leen tàllal loxo laat ñëpp di sàkkuwaat ci yéen ñaan daal, ngeen doole ko ñaan, xam ne ñoo bokk mbir mi, te lépp lu am ci dëkk bi loo xam te ne si lu mu war a yëg la, incha Allah nañu ko yëg ak secteur bu mën a doon. Incha Allah lépp lu suñuy kem kattan dañ koy def ci kàttanu Yàlla ak suñu coobare ak lu fi coobare suñu coobare daal ak programme sama borom daal. Waaw, incha Allah mën ko àggal population yi, ndax du école bi dong, ndax des na fi leen leen yoo xam ne si vraiment dëkk bi soxla nañ ko ak yeneen dëkk yi ko wër yëpp. Ko daal ñëpp lañ tàllal loxo, bu ko defee ñu xamee ko noonu daal, mën ko bàyyi xel noonu, xam daal vraiment Thiénaba Horizon daal mouvement la boo xam ne daal woo na mboolem ku ne ci commune Thiénaba daal tàllal loxo bu ñu ànd daal seet daal lu ñu mën a boole suñu doole ak suñu xalaat bu dëkk bi ñu mën koo defar. Daal ñoo ngi nuyu ñëpp daal jéggalu baax kàddu yi, Yàlla na Yàlla boole jéggal, jërë ngeen jëf.
Di gërëm, commencé d'abord ci ngërëm li ma koy commencé ci Yàlla ñi ma fi booleel, muy sama équipe pédagogique bi, muy monsieur Sène, monsieur Sall, monsieur Ndiaye, oustaz Diallo ak madame Sarr mi nekk ci classe bi. Di wax dëgg ci Yàlla, une équipe très dynamique boo xam ne taxawul nañu école bi ci ni ñu mën a fi seen kéemtalaay kattan yem. C'est pas seen bët yee tax, mais je vous le jure, mooy ñi nga xamante ne dañuy jàngale, xoolal, lundi soir, mercredi soir, et ça nous a valu beaucoup de satisfaction parce que daaw Dieu a fait que on a eu 100 % au CFEE. Parmi les 13 écoles du département de Thiès qui ont eu 100 %, Thiel en fait partie. Te bu yàggu rek, année yee ci ginnaaw defoon nañu fi 100 %. Kon cela veut dire que kon équipe bi mu ngi, c'est une équipe très dynamique ñoo xam ne vraiment ñu ngi waslu àq, ñu ngi waslu àq ci xale yi. Di santaat nag, di gërëm tamit waa dëkk bi yëpp, ndaxte wax dëgg si Yàlla, ni ngeen ko waxee rek, lii symbole la. Bu chef de village amee ko teewal, imam ñëw, président GPF, président CGE, kii yaayu Mamadou Badiane la, moom mooy doog a ñëw nii, dégg nga. Kon vraiment ñooñu ñëpp teew ndax cause bi, teew ndax réception bi. Kon loolu ñoo leen di sant bu baax, di leen gërëm ci dérangement bi ak déplacement bi, ndax fi ne ku ne xam na ne jamono xat na xat goo xam ne kenn amul temps. Ah, di wëlbati nag, ah, di gërëm waa Thiénaba Horizon. Ginnaaw bu ñu gërëmee Mamadou Badiane mi nga xamante ne yuux bi moo ko jottali, waaye yéen ñi jël seen alal tamit ñëw def ko fi, cant gi li ci ëpp yéen a ko moom. Bu leen neexoon ngeen ne Kelle sori na, c'est plus de 14 kilomètres de Thiénaba, mais déedéet, defu leen xejj ak seen ci diggante école Ibrahima Seck ak école Kelle bi, malgré distance bi leen séparé. Ñëw ngeen fi, indi seen oto, indi seen ndimbal, teg ko ci école, def ko ci école bi. Loolu nag suñu xol sedd na ci guy. Ci turu équipe pédagogique bi ñoo ngi sant di gërëm waa dëkk bi tamit. Ni ñu sant dégg ngeen ko, chef de village sant na, imam sant na, président CG bi sant na. Ah, ñun nag nit moom comme ay jullit la ñun ñëpp, ñaan dong la ñu am. Seen kàttan Yàlla na yokku, li ngeen di yóotu Yàlla na ngeen ci jot, ndaxte kat nit moom bu la dimbalee mënoo tib sa poche fay ko, ñaan dong nga am. Te wax ngeen nu li ngeen bëgg, Yàlla leen ci Yàlla jàppale. Yàlla li ngeen bëgg a liggéey ci commune bi, li ngeen bëgg a liggéey ci école yi, Yàlla leen Yàlla may kàttan ak wër ak fekkeek tal ak ay xéewal. Ki nga xamante ni mooy président mouvement bi, xaw ma mu ngi fi, xaw ma nekku fi, ñoo ngi koy ñaanal fa mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla may ay moyens yoo xam ne mu ñëw defal ko ci commune bi, parce que commune bi nag soxla nañu dëkk yi, école yi soxla nañu, poste de santé yaa ngi fi, yi commencé nañ ko pareegut, dégg nga, te lépp a ngi fi ni. Poste de santé ngi fi, def nañu fondation yi, mais ba léegi dafa arrêté, mënatuñoo continuer, ñoo ngi taxaw di xaar en attendant. Mais ñoom ils l'ont fait de leur propre initiative, ñoo ko jël seen initiative bopp. Kon nag vraiment di santaat, di gërëm rek, di ñaan Yàlla tànk yi ngeen dox ba ñëw egsi fii, Yàlla leen ko Yàlla defal aw yiw, muy waa dëkk bi, muy yéen ñi jóge Thiénaba, muy ñi jóge dal jàmm, Pape Mori, seen tànk Yàlla na ko Yàlla def lépp di yiw. Ndax dëgg si Yàlla, ku yëg école bi ngeen, ku yëg école bi ngeen, te waxu leen ci tey rek, yàgg ngeen cee wax. Kon nag Yàlla na leen Yàlla taxaw, taxawu ñun ñëpp. École bi daal, Yàlla génne nu fi cadre yoo xam ne ñooy dem ba jëlee seen bopp en charge école bi, ba nga xamante ne daanaka buñ fi jógee sax, ñoo xamante ne ñoo ñëw fi, jàngalekat yi dëkk ci dëkk bi, dëkk ci dëkk yi, Ñëw jàngale ci école bi. Waaye wax dëgg Yàlla, suñu xol seet na ko, ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf. Amiin yaa rabbal aalamiin.
حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لي زمان بلية.